Waxtaan ji waxtaanu jàmm la, waxtaanu jàmm la, mooy waxtaane xew-xewu réew mi. Li ñu fas yéene waxtaane mooy li nga xam ne moom la ñu bëgg a def muy actualité ci jamono ji. Lu leen ñu ngi ko ciy wax, lu leen ñu ngi ko ciy bind, muy convocation bi nga xam ne convoqué nañ ma ko ëllëg bu soobee Yàlla ci midi, moo war a dem jàkkaarloog doyen des juges. Ñuy sant Yàlla bi convocation bi amee, ndax lu ñu exiger woon la ñun suñu bopp, ndax it guléet ci histoire u Sénégal ñu jël ab dossier pendant 18 mois wala lu ko ëpp, ñemewuñu déglu ki ñu jiiñ, ki nga xam ne moom la concerné, ñemewuñ ko woo pour déglu ko, li tubaab naan entendre dans le fond. Yàggoon na, te bu leen fàtte ni dafa am lu mu ànd ak. Li mu ànd ak mooy ne nañ dañ maa def ci contrôle judiciaire, mooy samay sañ-sañ dañ koo wàññi, mënumaa tukki, daanaka looloo ci wàññeeku, waaye maa ngi dox samay soxla di dem fu ma neex, waaye mënumaa génn réew mi. Diggante boobu ak léegi lu ne xew na fi, ndax def nañ fi ñaari élection, ñaari élection yépp ma nekkoon ci candidat, jiite ay liste, ngeen wóoluñu yéen Sénégalais yi, ñoom ci ndam goo xam ne amul na table, waaye ba tey wooguñ ñu woon pour wax ak ñun. Kon tey bu amee dañuy sant Yàlla. Waaye balaa may dugg ci sujet bi, damay njëkk a gërëm Sénégalais yi, ndax bi mbir mi amee léegi sama téléphone sax dama ko mujj tëj. Fu ne, du Sénégalais ordinaire, du góor, du jigéen, du xale, du ndaw, du kilifa diine, du haut fonctionnaire, fu ne la nit di wootee, di nemmeeku, di solidariser wu ak surtout di manifester njàqareem. May remercier ñi nga xam ne ñoom laa bokkal ci géew politique bi, muy li ñuy wax Yewwi Askan Wi, rawatina la conférence des leaders, nga xam ne tey ci suba def nañu waxtaan bu am solo, wax ak Sénégalais yi. Ñu bari ci ñoom nekkoon ci ay yitte bitim réew sax, ku mel ni Khalifa Ababacar Sall wala ku ci mel ni Déthié Fall, président Déthié Fall, waaye dañoo dagg liñ doon def ñëw. Donte ci waxtaan nee naa leen jaru ko, aajowu ko, waaye bàyyi nañu lépp, dagg billet avion, def lu mat 6000 kilomètres pour ñëw teewe. Ñu ngi leen di gërëm, ñoom ak ñeneen ñëpp, ñoom Aïda Mbodj, ñoom Cheikh Tidiane Dièye, ñoom Cheikh Tidiane Youm, ñoom Maïmouna Bousso, ñoom Moussa Tine, doyen Habib Sy, Dianté, vraiment ku lim juum, waaye conférence des leaders yépp ñu ngi leen di gërëm, leen sant seen taxawaay. Di gërëm it sama grand frère Malick Gakou ci taxawaay bi mu ci am ci ay communication yu mu defagum. Waaye di gërëm ñaar ñoo xam ne bokkuñu ci mbootaayu politique, waaye ñu am ci taxawaay wax ci, muy professeur monsieur le ministre Mary Teuw Niane ak procureur Aliou Ndao, nga xam ne xamantewuñu ci jëmm sax, waaye ñëpp gis nañu taxawaayam, ñu ko ciy gërëm ci taxawaay bi. Waaye surtout yéen waa askanu Sénégal yépp. Léeg-léeg damay toog ba si yàgg ma ne man lan laa defal askanu Sénégal, ndax bu dara amee ba ñu tudd ci Ousmane Sonko, ni ci nit ñi di manifester woo dafa jéggi dayoo. Amuñu seen fay, ñu ngi leen di gërëm. Bu loolu weesoo nag, ñu fàttali leen, ndax wax ji bari na, waaye dama bëgg a dalal xelu ñépp. Lii lu ñu bëggoon ñun la suñu bopp. Fàttaliku leen, ay weer ci gannaaw def naa fi benn émission ak ay journalistes, demoon ba ne leen fileeg moom doyen des juges woowu ma, déglu ma, dootuma sax signé cahier bi, te noonu laa ko doxalee woon. Moo tax fan yi bi mu demee ba jàpp date ba ñu yëgal ma ko, laa dem def la ma war a def. Kon ku tolloon foofu, xam ngeen ni moom yàkkamti woon na. Da ngay dégg waa boor bële suñuy wax, bëgg a ëlëmal xelu Sénégal yi, naan waaw, li tax muy daw moom na dem uyu. Waaye man duma convoqué sama bopp, doyen des juges moo mun a convoqué. Mënumaa xëy yenn samay bagage, dajale samay avocat ne maa ngi dem tribunal. Kon su yéexoon ci ñoom la yéexee, waaye ñun lii lu ñu yàkkamti woon la. Am na tey lu ne ñu ngi ko ciy wax, may dalal xelu Sénégalais yépp, amul lu gën a ordinaire lii.
Bu ëllëgee, bu soobee Yàlla, dinañu xëy dem jàkkaarloog doyen des juges, wax ak moom li ñuy wax ak moom, ñibbi si fanaan suñu biir kër. Fii ak semaine prochaine ñu woyal, incha Allah, suñu dox dem defi suñu nemmeeku tuur. Ñi naan ay su demee dinañ ko jàpp ak dinañ ko lii ak dara amu ci. Dama leen yàgg a wax ni dossier bii du dossier boo xam ne dañ ma ci jàpp wala dañ ma ci tere nekk candidat. Dinaa ci dellu si. Kon ma dalal ñépp, lii lu ordinaire la te lu mënul ñàkk la. Ñu waroon ko def bu yàgg yàgg yàgg. Ñoom saa yu ñu leen laajoon ne def leen ko, ñuy yox yoxi naan wóorul ak dëkk bi dafa xaw a tàng ak buñ ko defee xale yi génn ak lu ne. Donc su yéexee ci ñoom la yéexoon. Mu leer ci boppu Sénégalais yépp, ndax su doon may convoqué sam bopp kon waxatuñ ko. Te bu leen fàtte nag ni daaw jéeg bi coow li di am ba li ci juddu juddu ci, damaa jógoon di wuy ji juge. Man musuma ne duma wuyu ji juge. Dama bëgg ñu déglante bu baax, mbokku Sénégal. Bi ñu njëkkee ñëw ne ma da ngay ñëw par force, man leen du ma ñëw, ndax dama am immunité, dama am mbalaanu kiiraay boo xam ne député bu ne da koo am, te loolu tant que teggiwuñu ko, gendarmerie mënuma convoqué, donc du ma dem section recherche. Looloo andi woon coow li. Bi ñu ñëwee ne dañ may jël ci forcé, xale yi taxaw ne du fi amee, moo njëkkoon andi problème bi amoon sama buntu kër. Bi ñu xamee ne du sotti, ñu delluwaat dem dellu Assemblée nationale, donte niñ ko defee jaarul yoon, yéen ñëpp xam ngeen ko, waaye ñu dem fexe ba ne mbalaanu kiiraay bi yëkkati nañ ko. Bi ñu dellusee, ñëpp naan du dem ak dina dem ak dëkk bi taxaw, kenn noo yotewul. Bi ñu toogee ba ñu ne ëllëg la mbir mi, laa tax def sama kër, laa toog def sama live ne leen bu subaa incha Allah 9h dinaa wuyu ji. Kon damaa jóg dekk ci tànk wuyu, ñun lànk ne duma wuyu ji. Looloo andi coow leeg njombeli ba li ci juddu juddu ci. Kon ñun musuñoo ragal uyu juge, musuñoo daw uyu juge. Juge kay moo ñu doon daw naan su ma leen woowee lii mun na ci judd, la mun na cee judd. Kon ñiy wax di essayer ëlëmal seen bopp, xam leen ni waxuñu dëgg. Loolu bu ma ko leeralee ba pare, dinaa wax nit ñi comme lu ordinaire la, lu war a am la, dañuy dem uyu ji, dina laaj ay laajam, dinañ ko wax suñu fulla, daal di dellu siwaat suñu kër tranquillement. Kon jarul yenn yëngu yi. Ñun duñu Macky Sall, moom mooy buqat, waaye ñun duñu buqat. Ndax gis ngeen li mu defati, audition rek nga jël suñu armée bi yépp, li nekk ci Ndakaaru ci alkaati ak ci policier ak yooyu yépp doyu ko. Même ñi nga xam ne ñi nga ca formation nekk Fatick, jëlee na fa 12 escadrons, 900 personnes mu jëlee ko Fatick ci xale yoo xam ne pareeguñu sax formation. Loolu mooy andi manifestation bu amee yenn jéye di am, ndax kuy formé wu pareegul, mokkalagul sax nu ñuy yoree arme, nga jëli ko andi ci loo xam ne audition kese la. Mi ngi mel ni Sénégal fi mu ne nii moo raw Mogadiscio, mi ngi mel ni guerre civile la ñu nekk ci ab Ousmane Sonko bu war a dem uyu ji juge, wax ak moom luy wax ak moom, ñibbisi. Man léeg-léeg damay toog ba si yàgg reetaan jàpp ma, dama naan Sonko bëri nga doole de, wala Oscar Sierra bokk bëri nga doole, ndax boo sëqatee sax waa ji mobiliser armée yëpp ba pare jël avion daw. Léegi arabe la, nee na Ligue arabe la dem, sommet Ligue arabe, jël na avion daw, conseil des ministres amul. Loolu yëpp lu ko fi jar? Kon ñun duñu moom. Moo tax li may ñaan Sénégalais yëpp, seen yéeg-yéeg xam naa ko te sori na ci man, waaye dama leen di ñaan ngeen dal, ndax nous avons un excellent dossier, un excellent dossier. Moo tax ma ne leen na ngeen dal. La may wax ci loolu mooy ëllëg li ma ñaan, bu kenn génn, kuy génn na dem doxi soxlaam, demal liggéey sa liggéey. Soxlawuma kenn gunge ma ku dul samay avocat. Ba ci leader yi, bi ñu jógee léegi ci conférence presse bi, dañoo ñëw sama kër ñu waxtaan ci. Ma ne leen maa leen ko ñaan, loolu ñaan naa leen ko, ñaanaat leen ko. Soxlawuma ku nga gunge, d'autant que audition amul gunge. Audition du audience, du procès. Su doon audience wala procès, nga xam ne kenn ku ne am nga sañ-sañu ñëw ci salle ba, waaye lii simple audition la, jarul gunge. Donc na ñépp toog seen kër. Te nii ma ko waxee nii, noonu la musa amee. Même bi problème yi di am daaw ji, man woowuma kenn ne ko kay gunge ma. Moo tax kenn mënul génne Seen affaire u tappale ñu doon def naan trouble à l'ordre public, mënaluñ ma ci dara, ndax musuñu maa gis ma def déclaration ne gars yi ñëw leen gunge ma. Bañ ma bëggee forcer ci njëlbeen ba kay laa ne woon sama droit à la résistance, ndax constitution moo ne ku ñu bëgg a jaay doole am nga sañ-sañu lànk résister. Waaye bi ñu jaaree fi ñu jaar ba ne levé nañ immunité, damaa jóg dem ne damay wuyu ji. Kon suba li may ñaan nit ñi, ndaw ñi surtout, bu kenn naan damay dem kër Ousmane Sonko wala damay dem tribunal wala damay dem fii wala fële. Audition, man maay dugg ak samay avocat, jàkkaarloog juge bi, ñu waxante li ñuy waxante, ma ñibbi sama kër. Loolu jarul génn. Moo tax ma leen koy ñaan, ndax xeex bi xel a koy xeex. Xeex bi xadar xeexu ko, xadar mooy mujje ci xeex bi, waaye li koy jiitu xel la. Ñiñ ko seqal rek dañoo jàpp ni mën nañ def stratégie. Xam nañ ni amuñ dara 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 ci dossier bi, waaye dinañu créer ay provocation. Ndaw ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy xër trop tàbbu ci, ñu mun a génne dossier ci biir dossier bi, wala ñu mun a jaare foofu essayer naan dañuy teg loxo ñenn ñi, te loolu jaru ko. Loolu mi ngi suñu kanam, dinaa ci ñëw. Moo tax ma ñaan leen ne leen lii lu banal la, gàcce lay doon ci moom mu dajale li ñu am yépp ci gendarme ak alkaati ñii, mu jëlee leen ci région yi fu ne, yàq xaalis bu dul jeex ci ay carburant ak ay prime, ñëw ba fii, ñépp dëdd ko romb dem def doxi seen soxla. Loolu mooy doon gàcce gi. Moo tax ma ñaanaat ko ak kum munti doon, ëllëg du dara, lu ordinaire la, yeggaguñu ci dossier bi. Kon na ñépp doxi seen soxla. Ku dul amul soxla na nga toog sa biir kër, ñu dem defi suñu audition, ñibbisi. Te bu ñu ñibbisee dinaa dellu si waat nag ci loo xam ne lu yaatu la, def benn point de presse, waxtaan ak Sénégalais yi nag ci dossier bi, parce que foofu la ñuy toll après. Bu ñu ñibbisee dinaa leen wax kañ la dajale ñépp, waxtaan ak Sénégalais ci dossier ba ngeen xam ni complot bu ñàkk fayda ba pare, ay kilifa yu mag a mag a mag ci réew mi seen loxo takk ci rip te ñu am ci firnde. Loolu la ñu jàkkaarloog fi mu toll nii. Loolu yeggaguñ ci. Li am solo mooy suñu demee def suñu audition ba ñëw, nañu seetaan suñu gaay fu ñuy mujje, nañu seetaan fu bët bët di mujjee gi wante wandentam, ndax sàcc ndënd yomb na trop, waaye fu ma koy tëggee looloo jafe. Ma baamuwaat ne leen dossier bi mënuma cee dem kaso, dossier bi mënuma tere nekk candidat 2024. Bu dee nag ci loolu la ñu bëgg a jëm, lii ngeen di ruumanaat, li leen mbir mi jaral ak xeex yi ngeen di waajal, foofu lañ koy xeexee, waaye du léegi. Moo tax ma ne leen bu leen yàkkamti. Jamono jële def naa benn live ne leen xeex kenn du ko xeex te ñoragul, te ñoom ci seen stratégie ci loolu la ñu ne. Waa ji xam na ni jeexal na takk takk takk, biir njabootam sax tas na mil, lu dul ñi muy fay xaalis ñuy wër ci télé ak rajo yi di saaga. Amul kenn kuy nit ku baax koo xam ne tey mi ngi ci biir njabootam. Sénégalais yi dëddu nañ ko, wan nañ ko gannaaw, te ñaari élection yi fi weesu passé na ko, ndax ku jógee 65% tey nga nekk 45%, xaw ma 46%, jeexal nga takk ci réew mi. Moom loolu xam na ko, moo leen ko gën a xam yéen ñëpp, waaye ku mu yóbbaale la bëgg. Déglu leen ma bu baax de, dama leen di wax waxu xel. Fi mu ne nii dañoo nekk ci phase guerre tactique. Stratégie boo ko dul def doo egg fi nga bëgg a jëm. Même ñi nga xam ne nitu diina lañ, dañoo def stratégie ba yegg fi ñu yegg. Kon moom ku mu yóbbaale la bëgg. Yaa 2 ans laa leen njëkk a génneel théorie la stratégie du chaos, mooy nu muy def ba réew mi jaxasoo rek, xeex am fu ne, guerre civile sax am si, mu profitoo ci. Ñun waruñu ko topp ci loolu, te war nañoo góorgóorlu ngalawaay ba su dee jàmmarloo dafa war a amati, mu doon bu mujjee ci jàmmarloo yi. Fi ma jaar yépp dama wax ni ñun jàmm lañu bëgg, jàmm la ñuy dox. Kenn mësul gis ñu jóg dem dóor kenn, kenn mësul gis ñu jóg saaga kenn, kenn mësul gis ñu gaañ kenn, kenn mësul gis ñu rey kenn, kenn mësul gis ñu tëj kaso kenn. Te loolu lépp ñu ngi ñu koy def bis bu ne, ñépp teg ci bët, kilifaak sénégalais ordinaire. Xanaa kay ñeme koo wax wala bañ koo ñeme wax. Ku bëgg jàmm du weesuwul loolu.
Ñoo ngi jóg sol suñu dàll dem di seeti Sénégalais, di waxtaan ak ñoom, di leen waxtaan ci suñu gis-gis ak suñu programme, di leen waxtaan, di leen déglu ci seeni jafe-jafe, di leen wax li tax réew mi doxul ci yorin gu ñaaw ak ni ñu taylee suñu réew jox ko tubaab yi ak ni ñuy sàccee xaalisu réew mi di ko séddoo. Ku bëgg a jàmm dina doxee noonu, ku bëggul jàmm dina doxee noonu, ci jàmm ak salaam. Te gis ngeen fu ñu dem, ñu jël ay nit fay leen, naan leen songu leen, saaga leen, xas leen, sànni leen xeer. Kon ñun jàmm lañu bëgg te ñaan nañu Yàlla réew mi bu naree tegu suñu réew suñu loxo na doon ci jàmm, ndax réew mu tasaaroo boo si jotee it di nga def 5 ans mandat, nooy def ba réew mi defaruwaat, ba réew mi nekkaat ci jàmm, waaye doo liggéey. Kon ñun jàmm rek lañu dox, te nitu fitna ci réew mi kenn la te ñëpp xam nañ ko. Benn nitu fitna moo fi nekk. 10 at yaa ngi tëjaate, yaa ngi dóoraate, yaa ngi reyaate, yaa ngi gaañate, yaa ngi sosal nit ñi. 10 at ci loolu, Sénégal yépp teg ci seen bët. Kon dama ne jot waxtu wi jotagul, na ñépp tey te dal. Waaye bis bu ñu bëggee yegg fenn fi, bu soobee Yàlla, lim leen ko jaral rek dinañu jaral lu ko ëpp 100 000 yoon. Ndax ku xool nii ñuy def nii xam ni waa ji amul doole de, day nappaate. Ndax bu dee audition rek dara yëngatoowul, nga dem sax ba ci ay élèves yu nekk formation nga dem jëli leen, mooy day essayer xëbal Sénégalais yi. Gis nga bi ñuy wax affaire budget bi, waxuñu budget mbay de, waxuñu budget sàmm, waxuñu budget paj mi. Li ñu njëkk a wax mooy 300 xaw ma ñaata milliards pour alkaati yi mun a dóor nit ñi. Loolu yépp ci bataille psychologique bi la pour napp Sénégalais yi, pour gëmloo ni waa ji yor na loo xam ne, waaye lu raw mars moo fi nekk ci jamono ji. Yëg na ko, yëgu ko, moo fi nekk. Teyit alkaati yi mu yaakaar, alkaati yooyu ay Sénégalais ñi ñëpp. Gis nga Donald Trump bi mu bëggee jaxase élection bi, bañ bëgg a bañ ne du delloo pouvoir bi, chef d'état-major des armées moo ko ne ñun ay républicain lañu, da ngay delloo nguur gi wala ñu jëlee la fi. Loolu mooy armée. Armée république bi la fi nekkal, nekkal fi Macky Sall de. Bu Macky Sall demee ba nar a waroog askan, dem ba bëgg a noot askanam, ba dem ba bëgg a rey askanam, day jaadu waa armée taxaw ne ko lii du fi amee. Te gëm naa ni bis bu ñu tollee foofu mu war ko defee noonu, dina demee noonu. Moo tax ñu ne leen nañu ànd ak tey ak dal, dem audition, dellu si jàmm, waxtaan ak Sénégalais ci li xew ci dossier bi, daal di jóge foofu dellu def suñu nemmeeku tour, waajal 2024. Lii moo fi am, leneen amu fi. May wax nag ni buñ ci tollee nañuy déglonte, déglu leen ñu, dañuy ñaan ngeen dégluñu. Il faut que ñu am discipline, parce que léeg-léeg moo ñuy xaw a manqué. Ku nekk day jóg rek ne damay def lii. Ñoom ci yooyu la ñuy profité di jàpp suñuy nit benn benn. Loolu nañ ko moytu. Nañuy dégluwante, am discipline ni armée amee discipline. Bu dara amee ne ñépp ne tekk, bàyyi ba ñu jox leen information bi ñu war a am. Fi rek ñi ngi doxee noonu, ñii mënuñ ñoo jekku ci seeni tappale, ndax ay nitu complot lañu. Subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ci complot lañu dëkk, waaye seen complot mënaluñu dara. Kon loolu la ñuy ñaan militants yi ak sympathisants yi, di ko ñaan Sénégalais yépp, ndax mbir mi jeex na ba noppi de. Ku ñu joxoon 12 ans, ñu jox la 12 at, nga def 10 at ak genn wàll, 5 weer ak 10 weer ak 6 moo ci des. Kooku bu ñu daanu ci ay ndëgg sërëxam, nañu am intelligence boobu. Te bu ñu fàtte ni nag yi ñuy def ñëpp diversion la. Bu ñu fàtte lan mooy priorité yi, mbokk yi. Priorité yi mooy lii mu nekkee ci ay trafic d'armes, jël ay milliards yi milliards, te dina am développement, am na yeneen, ndax mbir mi xaajul ba jeex. Jël ay milliards yi milliards, dem jël ay trafiquants d'armes, di leen defar ay marché, jox ko ab ministère boo xam ne nee nga eaux et forêt la war a gérer, jox leen 46 milliards, ñu naan dañuy jënd ay armes. Te loolu mooy li gën a ndaw ci li nit ñi gisagum. Loolu réew bu mu nekkoon ci réew bu normal tey waxatuñ ko. Ñu bëgg a créer ay diversion, Sénégalais yi fàtte seeni farata, nekk ci ay sunna wala ay afdal. Bu ñu bañ, bu ñu nangu loolu. Priorité yi mooy fi réew mi toll ci ndóol ak ci njëg yu cher.
Sénégalais yi sonn nañu. Man de maa ngi ci àll bi depuis 10 jours, maa ngi woon ci àll bi, 15 jours sax def naa ko ci àll bi, te maa ngi waaj a dellu ci àll bi. Waaye li ma gis ci àll bi, Macky Sall su ko gisoon dina xam ni amel na Sénégalais yi àq de, dina xam ni amel na Sénégalais yi àq dëgg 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 dëgg. Loolu mooy priorité yi. Priorité yi mooy Assemblée nationale bi nga xam ne néew na fa doole tey, néew doole boo xam ne xaar leen le 14 la plénière yi di commencer. Maa ngi ñaan Sénégalais yépp nañu teewlu plénière yi te suivre député yi, ndax dañu leen ne woon jox leen ñu député ñu wan leen taxawaayu assemblée. Tey ñoo yem doole ci assemblée wala sax mu gën a néew doole. Loolu mooy priorité sénégalais yi aujourd'hui. Priorité sénégalais yi mooy yi nga xam ne farata la ci ñoom te ñu koy dund seen dund bis bu nekk mu am jafe-jafe te Macky Sall tële ci, munu ci dara, ak suñu ressources naturelles yi nga xam ne jaay na ko toog jàpp njàmburam. Gis nga ab askan bu demee ba fàtte lan mooy farata, chaque jour ñu créé la ay faits divers, nga topp ci faits divers ya ba ci réseaux sociaux yi sax, ba ci ñun suñu njaboot dañoo am problème boobu, ñu créé leen ay faits divers. Léegi ay nit yoo xam ne, ngeen jégal ma ci kàddu ji, duñu tekkiwuñu dara ci lu ñu mën a topp. Kenn ku ne soo xëyee génne sa benn vidéo, nit ñi topp ci di commenter di wax. Nañu dellu si ci farata réew mi. Soo demee ci dëkku tubaab yi, da nga leen di fekk ci farata réew mi. Tey soo demoon ci dëkku tubaab yi, seen coow yépp crise économique bi la, guerre en Ukraine la, coût de la vie la, gaz bi nu ñuy def ba jot si la, ak yeneen ak yeneen, sécurité. Waaye Sénégal soo fi ñëwee ñu ngi ci chaque jour nag ñu génne benn fexe ba tasaare ko nag, nit ñi nekk ci di commenter suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Nañu fexe ba dellu si ci l'essentiel. Ñun ci loolu lañ leen woo. Kon li lañ leen bëggoon wax ci kàddu yu gàtt, di leen gërëm, di leen sant, di leen jox dig daje nag ci lu gàtt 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 gàtt, ndax it dossier bi du dossier judiciaire, dossier politique la. Day baax ñu wax ak sénégalais yi, ñu xam lan moo ci ne ak lan moo ci xew. Te it di wax sénégalais yi, rawatina nag ndaw ñi, lii ñu def nii neew ñu leen ngeen dem tëdd aj seeni ko jaas, dañ leen ne jotagul. Bu dee jaaral nañ mbir mi yoon, wasalaam, buñ ko jaaralul fa woon na woon, parce que nag suñuy mbokk, suñuy rakk, 14 bakkan rot na ci lii. Est-ce que tey jaadu na ñooñu li taxoon ñuy xeex mu leer leen lii du dëgg, caaxaan la, te projet bi ñu gëm du ñu nangu ko faagagal ba loolu dal leen si? Est-ce que dañuy dellu si waat 2 at ci kan gannaaw mu mel ni dara musul xew, Macky Sall ñëw continuer complot am, daal dina yeggali na? Loolu du musa am fii ci Sénégal. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant.